Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Deko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci réew mi rek, waaye ci ñi waral coow li, muy diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak ñu bare bare yoo xamante daal doo mën a wax sax. Xam naa taxaw seetlu bi tey war nañ koo defee. Ngay wax ne tey ndax sa réew ni mu toll nii, ni mu mel, Sénégal ni fi mu toll, ndax doo woon bàyyi rek sa xefi bët yi wala sa mbaru bët yi nga dindi ko rek, bàyyi sa rangoñ yi muy toq rek di jooy, ngay jooy sam réew ndax ay problème, ngir taxawaay bu réew mi fi mu toll ci nit ñi, ñu ci bari seenu fit dem na, ñu ci bare bari talatunu sax dëgg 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 li leen indi woon ci àdduna, mooy jaamu sun borom nan ko war a defee dëgg dëgg, ci xel mu dal, ci sécurité, ci maandute, ci ku nekk fekk sa bopp, moytu sa bopp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci saw làmmiñ, mucc ci sa ayu loxo. Ndax jullit yi fi ñu toll àgg nañ ci nekk ci règlement yooyu. Li ñuy wax ci Adji Sarr ak Ousmane Sonko, Adji Sarr dañoo wax ne dafa waxaat ne dafa porte plainte ku mel ni Moustapha Diop ak Cheikh Bara Ndiaye. Loolu nag dégg naa Cheikh Bara di ci wax ne leeragu ko, gisaguti tamit kii bi. Waaye ndax xam naa ñooñu nag faaw ñu la jëm leen a porte plainte wala ñu jéem leen a kii, ndax téere bi nga xam ne da Cheikh Yérim da ko bind te mu doonoon téere boo xam ne dafa am lu tax téere bi jóg ak lu téere bi war a liggéey ci réew mi ak ñu ko war a liggéeyal. Téere boobu Moustapha Diop daf cee dóor, daf cee ritax mbattab Yàlla, daf cee ritax pattab Yàlla, dafa blessé téere bi ba téere bi fo yi dafa gomfelew ba kenn mënu koo liir. Téere bi dafa sàppi te nit ñi ñamagun ko. Li ci amoon ci xorom akas néew ñu jàppoon na mooy dundal téere bi, far loola moo njëkk a génn ci téere bi. Dafa fitteeku ci téere bi, génn ci, da nekk paasu boppam wala nekk beneen téere fële. La ca gën a yéeme nag mooy sénégalais yi ko dégg yépp ak boroom xel yépp yi ko dégg dañ ne lii moom du dëgg. Moustapha Diop def ci effort bu rëy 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 rëy, maanaam blessé téere bi, blessé ki bind téere bi. Ndax seex moom, boo nee seex sax nit ñi ngi yàkkamte, boo ci nee, boo nee Yirim rek daanaka yàq nga te foofu la foofu. Maanaam même journal boo doon def journal ci rajo, boo nee seex, boo bala nga naa Yirim nit ñi par saase seen kii. Bu dee télévision nga toog di def débat wala nga toog di kii, boo nee seex, boo nee Yirim rek, gars yi estampé dem feneen. Loolu nag jàpp naa ne xam nga téere boo xam da nga koo bind, nit ñi di wax, jëndagun ko, defagoo dara, nga toog di def ay documentaire ak di def ay film yoo xamante ni ngir jàpp ne téere bi am na njariñ pour nit ñi mën la déglu. Waaye nag kuy nax sa bopp nag, sëñ bi, boo noppee kuy wala kuy làqutu sa bopp, foo nëbbu dina la jafe lool, dana la jafe lool. Benn bi ci des, man dama jàppoon ne yëfi Ousmane Sonko yi diggante Adji Sarr weele na ma weele nun ko nangam, nan seet liñ ci perte ba xam. Bu fekkee liñ ci perte moo ëpp, moo liñ ci gañe moo ëpp, wala liñ ci perte, bu fekkee liñ ci gañe moo ëpp, ñu yëkkati mbir mu jëm kaw, gën a jëm kaw. Su fekkee li ci sénégalais yi perte moo ëpp, te nu ko jéem a tegaat ci suuf. Adji Sarr mi ngi wéyalee xeli nit ñi de ak Jikkoy nit ñi ak mentalité nit ñi ak valeur yi nit ñi amoon mi ngi leen koy perteloo. Adji Sarr violé ak ci kawam def nii Ousmane Sonko yooyu, sëñ bi, nga xam ne dem nañ ba fi ñu toll, daanaka ni ñuy tuddee lu baax ni leen koy tuddee, te ban njariñ la am? Man jàpp naa ne lijjanti mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr, kii moo am dëgg, kii amul dëgg, ndax lijjanti alal ji ñu yàq ci 18 mars, maanaam le 8 mars 2021, ak ñaata bakkan yi ci wadd, ndax lijjanti woon problème boobu ëppalut woon yërmande réew mi, ëppalut woon yi tamit avantage ci réew mi, ñuy lijjanti Adji Sarr am dëgg ci kaw Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko am dëgg ci kaw. Xam naa daal mbir moomu daal du jar taxaw, waaye diggante Ousmane Cheikh Bara Ndiaye ak kii moom Adji Sarr moom faw, ndax Cheikh Bara dafa liggéey ci Adji Sarr ba nit ñi ubbeeku ci, ba nit ñi waccu gëq gàll Adji Sarr, ba fi nu toll daanaka li nit ñi dese ci tur kii mooy Adji Sarr ji, waaye dara luy taxati nit di ko bëgg amatul ci moom. Du benn sëwxu, du ci tur wi, du ci emaasam, du ci kanamam, du ci kàddoom, du ci dara. Maanaam xam nga xale bu ndaw bu toll ni ñu lay wax ne la 2000 la judd, sëñ bi, mu téye réew mi nii, mel ni réew mi teguñu ko ci benn loxo nit, mel ni réew mi demun woon élection 2019, mel ni réew mi demun woon élection 2012 jox ko nit. Réew mi mel ni, sëñ bi, vraiment mel ni réew mi dafa amut nu mu tuddati ñuy régler ay problème. Vraiment li metti na lool, metti na lool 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 ba fa kanamu Yàlla. Beneen bi ci desaat, Ablaye Wilane, Abdoulaye Wilane, Abdoulaye Wilane ji moom dama war a dindi Abdoulaye ci def Abdou Mali, Abdou Xaalis, Abdou Xaalis, ndax dan ma wax ne ma version bi daf ko sensé, daf ko sensé. Wilane nag daanaka boo ko doon bind moo wàlli yu daanaka xaw noo sore noonu, waaye ndekete yoo Abdoulaye Wilane, Abdou Maalu Mali Maalu, maanaam Abdou Xaalis daal laa bëgg a wax, Abdou Xaalis la. Waaye version boo xam xoolal ñi ñuy wax ne ay réew mi am nañ ci ndomba tànk, am ci dara, ngay jàkkaarloog nit muy wax ak askan wi di fitti bët set suba balaa jant bee soo nga gis mu sensé version, te version bi sensé wu ko ngir sénégalais yi, sensé wu ko ngir erreur wala dara. Xam nga nit ba ci journaliste, man jàpp naa ne digne ak personnalité bokk na nga def titre journal wala nga bind ci sa xalima dikk ne dama juum, maa ngi excuser nit ñi, maa ngi leen di jéggulu. Loolu galandiir bu rëy rëy la. Mais journaliste, maa ngi koy wax démb ne Bara Ndiaye dafa damm Cheikh Yérim. Li journaliste ak kii mënta téye ko mënta baale mooy journaliste ak avocat, li mënta baale mooy ku leen dominer ci wax. Ba ci ñoom ñi fi ñu toll, ku ci juum sax def kii pour nga dellusiwaat ci askan wi ne leen lii ma bindoon dama cee juum wala titre bi ma waxoon, da ngay jàpp ne rek yow loo wax rek comme téere la war a doon. Surtout journaliste boo xam yow da nga tayel, demoo gëstu ji information, wuti woo source, da ngay toog rek fi nga toog sa bureau, bu nu kilim ñu ne la nangam, nga daal di bind, daal di def sa titre. Loolu yomb na lool. Ablaye Wilane bu fekkee dafa dikkaat rek sansawaat version nii, wax dëgg Yàlla da ngay tiit, da ngay tiit. Te moom bokkoon na ci ñi sénégalais yi gën a waxam dafa gën a dëgër, comme waxam ni ngay jàppee waxu Moustapha Cissé Lo wala Moustapha Diakhaté wala Ablaye Wilane, seen wax ni mu amee hauteur. Waaye ñoom ñooñu ñëpp nag, waxi Moustapha Cissé Lo moo ci gën a dëggu. Moustapha moom liy génne ci làmmañ yi mooy li nekk ci xol bi. Moustapha Cissé Lo bokkut ak Moustapha Diakhaté de. Moustapha liy génne ci làmmañ wi ak li nekk ci xol bi bokkunu. Ablaye Wilane mii liy génne ci làmmañ wi, man tey jii nag laa xam ne ndekete bokkunu, bokkunu. Waaye nag jarut yàq sa temps daal, ndax wolof yi dañuy wax, xam nga nit dafa am lu nit di am xuriya, mooy goreel sa bopp, goreel sa bopp ba yëg sa bopp. Maanaam nit bu fekkee xamut lu muy lekk, xamut lu muy naan, xamut fu muy xëy, ci nit rek lay baasewu ngir yooyu, kooku vraiment doo mën a am liberté ci sa bopp. Liberté doo mën a am liberté sa bopp. Te nit nag su demee ba amul liberté ci boppam, kooku moom gas am pax ba mu xóot nga dugg ci moo gën vraiment. Ndax nit dafa am, nit daal li mu war a am liberté am, war na am liberté diineem, am liberté bu dee tarixaam mu am liberté tarixaam, am liberté ngorom. Ngor moom nit ki da ko war a jël sax. Gis nga nit looy maye lu mu man di doon, Yi lay surveiller yooyu ba boo li nga maye woon, li tax nga doo ko mën a nangu juwaat mooy li la koy contrôler. Loolu nga war a njëkk a téye mooy boo mayee dara nit fii, yaa xam xaalis wala leneen loo ko mën a may, li lay contrôler may googu ba mu mën a sax mooy ngoro la ko mën a contrôler. Ngor ak dëggu moo mën a contrôler ne li nga defoon loolu doo ko rectifier. Waaye kii man la. Beneen bi ci des, yaa ngi gis jigéenu Pastef yi génn ni nu waxee nu wax ju triste la doon. Jigéen joo xam ne dem nga ba daanaka jigéenu ndeer ñu la koy nettali, nga dem ba ñooñu nga doon dégg, nga gis ay jigéen ñoo xamante ni daanaka ñii est-ce que rawuñu jigéenu ndeer. Jigéenu Pastef yi tey leen wax nga yëg ni ñii tey amuñu benn bis bu ñuy xaar, benn bis bu ñuy xaar. Am réew nag su àggee foofu ba jigéen ñi di jóg ak jigéen influence bi mu am, vraiment xaw na triste lool. Man daal triste na lool, vraiment triste na. Jàpp ma ne lii éliminer benn nit jar na ko. Benn nit, éliminer benn nit boo xamante ni Yàlla waxula ci moom dara, Yàlla waxula ci moom dara dara dara, lu dul rafet njort la nit ñi di demee, waaw, ak bëgg gun ko bëgg. Waaw, wax dëgg Yàlla nga war a nangu dogalu Yàlla, ndax dogalu Yàlla daf bokk ci ngëm, ngëm liy dëgëral ngëm. Dogalu Yàlla nangu ko dafa bokk ci liy dëgëral ngëm, waaye liy rekki ngëm bokk na ci dogalu Yàlla nga ne du fi amee. Loolu nag amoo problème ak benn nit. Problème ki nga ko amal mooy sun Borom tabaaraka wa taala. Sun Borom nag ko am ak moom problème, war ngaa xalaat suufam si fan ngay taxaw, suuf si moo ko moom de. War ngaa xalaat asamaan si lay tiim, asamaan soosu moo ko moom de. Air bi ngay noyyi wala li ngay noyyi, loolu jàpp naa ne Yàlla moo ko moom de. Kooku la ko jox nag moom moo am, moom ngay amal problème, te kooku ku am ak moom problème foo làqatu dana la të, dana la të. Ñu ngi ñaan sun Sénégal gi Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm, dolli fi kiiraay, te loolu ñëpp a ci war a wee, ñëpp a ci war a def itte. Ku nekk luy suuxat jàmm ci réew mi, loolu nit bu nekk ko war a def, nit bu nekk, nit bu nekk ko war a def. Man de maa ngi koy tàmbalee ci sama bopp di ñaan ne Yàlla na nu Yàlla may jàmm, te Yàlla na ñuy xëy ci jàmm, Yàlla na ñuy dox ci jàmm, Yàlla na Yàlla dëgëral sunu, Yàlla na Yàlla wéral sunu diine, Yàlla na nu Yàlla may wérug yaram ak wérug diine, may nu wërsëg bu yaatu, may nu tamit mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.